Wassalaatu wassalaamu ala xayri almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gënal Yàlla akub yonenteem diggante jullit ak moroomum jullitam. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gii di Serigne Yuusufa Mbakke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ci mbett mu neex mii mu ma defal. Di ci jiital tamit gannaaw loolu sama bokk yi ci des nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. Sëriñ bi sant nañ bu baax, bég nañ lool ci li nga ñu defal, kawe na lool sunu njort tamit. Ñoo ngi lay ñaanal li tax nga def ko nga gis ci li ci kawe sa njort ci darajey sa maam Cheikhuna al Xadim. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ngir màggalandoog nun guddi gu tedd gi di laylatu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Rafetlu nan defin wi, bég nañ ci tamit lool. Noo ngi beraluk cant fédération Saalihiin ak soppe yi, ñoom ñiy taxawu at mu jot bés bi ba lépp di rafet. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu gërëm jëf yépp te bég ci nun moo ko yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, barab ak waxtu ni ñu ko daan waxe dina yokk darajey jëf ju baax. Guddi gi bokk na ci waxtu yooyu. Ki ñu koy defal tamit muy sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teg na ko foo xam ne noo mel ci moom rekk mu mel nu ko raw ci yow. Loo ko defal mu fay la ci lu kawem xel. Kon sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yayoo sopp ci mbindeef mu mën a doon, moo gën a yayoo liggéeyal ci mbindeef mu mën a doon. Mbokk yi, ku dul Yàlla allahu tabaraka wa taala mbindeef nga mu Yàlla sàkk. Mbindeefam yooyu yépp nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal. Mu def ko mu gën ñépp ci lépp. Ngëneel loolu àgg na ci mooy buntum ñépp ci Yàlla subhaanahu wa taala. Amut ku Yàlla di gërëm te du ci moom la jaar. Amut kuy mucc ëllëg te du ci moom la jaar. Ku ko sopp faaw nga sopp ñépp. Ku ko bañ kaneen koo mën a bëgg Yàlla du la ca fay. Ku ko màggal Yàlla yëkkati la tey ak ëllëg. Ku ko doyadal nag di nga torox tey ak àllaaxira. Yàlla ko def mu gën, kon nanu gënal ñépp, gënal nu lépp. Yàlla ko yëkkati fu kenn àggut, kon nanu ko teg ci kaw ñépp, teg ko ci kaw lépp. Loolu ñu wax lépp nag mënees na koo tegtaloo ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu. Ay waxam doy nañu ci sëkk. Cheikhuna al Xadim moo wax ne: allamani allahu bi anna al muntaqa faaqa ladayhi kulla man lahu tuqa. Yàlla xamal na ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete kaw way ragal Yàlla yépp. Te xam ngeen ne ñi ragal Yàlla ñoo gën ci jaam ñi. Inna akramakum inda Allahi atqaykum. Sayyiduna Ahmadu faaqa al xalqa sirran wa jahran xuluqan wa xalqa. Sunu sang bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kawe mbindeef yépp ak ku mën a doon. Moo leen gën jikko, gën leen ab bind. Amut ku mu gënta rafet jikko, amut ku mu gënta rafetu melo ci lu nëbbu ak ci lu fes. Ulumu afdalil wara wal amalu wal xulqu wal adabu fiha al akmalu. Xam-xam yi ko sun boroom jagleel, ay jëfam, ay jikkoom, ay tegginam, doo ca gis mukk lenn lu doyadi.
Ba tax ne lu ñuy tagge nit rekk moo ko gën a matle kum mën a doon. Wajhu nabiyi dil mazaya al afyadi axjala shamsan muxjilan badriyadi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru xar kanamam, Cheikhuna al Xadim nee na day gàccaal weeru 12 fan, di gàccaal sax ab jant. Dakaau aqli lmuntaqa faaqa al uqul adhara maaqulan badat minhu nuqul. Lu nit yeewu yeewu, moo la gën a yeewu, moo ëpp ñépp am xel, gën leen koo rafetle. Lisaanuhu wa qalbuhu wal badanu lam tanxuhu shaqaawatun aw dadanu. Aw làmmiñam du ca wax mukk lu ñaaw walay caaxaan. Ab xolam dafa set wecc, bëgg ñépp ngir Yàlla, yéene ñépp lu baax ba ciy noonam sax. Aw yaramam leer nañ, du ca def lu dul lu Yàlla gërëm. Akrami jumlatil baraaya nasaba wa xuluqan wa rutbatan wa xasaba. Mboolem mbindeef yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a tedd ci wàll yépp. Wet gu ñu xool ci moom rekk, moo ca gën ñépp, muy aw askanam, muy cosaanam, muy ay jikkoom, muy wàccuwaayam fa Yàlla subhaanahu wa taala. Taha bnu Abdillahi faaqa kulla man xuliqa aw yuxlaqu inda di zaman. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal, moom la Yàlla def mu gën lépp lu mu sàkk, te du sàkkaat mukk lu ko gën. Man zanna annahu yumaathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bisul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la doyadal ko, waaye ku ko def moroom rekk, amul dara lu muy bëgg ca boroomam di ca jot, du am mukk la muy sàkku ca boroomam. Yadiicu ajru man li gayri rabbi maala wa gayri almuntaqa almurabbi. Képp ku won gannaaw Yàlla ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, jublu kaneen di fa sàkku ak payoor, yaa ngi yàq sa temps, di sonal sa bopp, ndax loolee nga bëgg sànku na. Mbokk yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul moroom. Cheikhuna al Xadim day nañu ci tegtal, moo wax ne: ala wasilati wa jaahi wa junnati Muhammadin xayril baraaya jannati maa la yuaddu min salaatin wa salaam mimman bihi li qaada afdal al kalaam. Def gi ko Cheikhuna al Xadim def wasilaam, def ko muy darajaam, def ko muy am ñagam ci lépp lu bon ak lu ñaaw, def ko muy àjjanaam, doy nañu sëkk ci xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du moroomu kenn. Yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdali alwara muhibba, nazaa min sadrika rabbi nuura, kun bil muniri taaliban munira. Cheikhuna al Xadim nee na boo fi bàyyee Yàlla jàppe ko jàppe keneen buur, bàyyi fi ngeen ngi mbindeef jàppe keneen sab soppe, na nga xam ne Yàlla dindi na leer gi nekkoon ci sa xol. Xol bu lëndëm te taq nga yor, ku réer nga. Boo soxlaa leer goo gindikoo, na nga ko sàkkoo ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miy làmp bi wane Yàlla. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi, yërmande jàmm ñépp la, waa asamaan ak waa suuf. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Ku mooy yërmandeem nag, ci alkande rek ngay tàbbi. Ku bëgg yërmande Yàlla, faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg am ngërëmal Yàlla, faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a àgg ci Yàlla, faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi ko Cheikhuna al Xadim teg ak fi mu ko toll, war na noo soññi ci gën koo bëgg, ci gën koo fonk, ci gën koo jox xorma. Cheikhuna al Xadim nee na: xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba. Mu ne lépp luy jame, lu mel ni dëkk, wala luy fette wala matte, lu mel ni jiit wala ndox suuf, bu ñu naree laal tànkub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naa ca teg sama lex lor ja yam ca. Sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam ci sama bopp, jàll, dara bañ koo laal. Cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo natt. Loolu dinu woon màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna alxadim nee na: dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daai jismihi. Bu dereeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naree tuuru fenn, na sama dereeti bopp ji tuuru wuutu ko. Bépp tawat bu ko nar a dal, na ko moy te dal sama jëmm ji. Cheikhuna alxadim nee na: sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azaalu fi thana bi mutnibi. Bu fekkoon bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàngara la, mën na maa wax ne naan naa ci ba àndatuma ak sama sago, ba moo waral mënuma bàyyi mukk di ko tagg. Cheikhuna alxadim dafa dem ba àdduna Dara rafetu fi ciy bëtam lu dul jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dara neexu fi ci moom lu dul jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub àdduna di bànneexub àdduna. Mu ne lenn rafetu fi lu dul jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lenn neexu fi lu dul jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil'i lbilaadi dahaba. Giñ naa ci Yàlla ne teg sama tànk wala sama bët ca suuf sa ku tedd ki tëdd moo ma gënal fopp, moo ma dàqal fopp buñ feesaloon dellu suuf si ak or jox ma ko. Sëriñ bi cofeel gi mu am ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci mënta bëgg leneen, yonent bi rekk a nekk ci xolam, moo ko fees dell, leneen xaju ca. Moo tax mu ne mahad mahabbati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àgg ci man foo xam ne mënuma bëgg leneen lu dul moom, muy poñetum àdduna, di ay soxna, di ay doom. Seyxuna al Xadim bëggut dara, soxla woowul dara, aajo woowul dara, yitte woowul dara lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu am jox na ko ko ba deseetul dara. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Mu ne jox naa ko sama bakkan te ba ñu may dugal ci bàmmeel lu ma fi liggéey it jox naa ko ko. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Lépp lu ma am ba ci daa ji ak xalima gi jox naa ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hadiya. Juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi l alam. Sama ruux gi, sama yaram wi, sama njaboot gi, ba ci sama ñaari waajur jox naa lépp hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati wa fasaxati. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila, di sama noflaay, samay way, samay tagg, sama wax ju neex ji lépp mooy borom. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Nee na tudd gi may tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wettal, moom lay wettalikoo, di sama mbég, di sama leeru xol ak samay cër, te mooy sama noflaay it. Bokk yi, nii Cheikhuna al Xadim sunu wasila mel ci borom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam, war naa tax nu gën a yëkkati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nu gën a yokk sunu cofeel ci moom, nu gën koo wormaal, gën koo màggal, gën a yittewoo liggéeyal ko, rawatina di julli ci moom saa su ne, maanaam saxoo di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi, bokk yi, mooy buntu yërmande, di buntu xéewal yi, di buntu wërsëg yi, di buntu mucc, di buntu àjjana. Kon nanu gënal sun lépp, gënal ñu sun ñépp, nanu jaral lu ne, bu ñu ko jënde kenn, bu ñu ko jënde lenn, nanu ko moy bu baax, mooy ci sunnaam te topp ko, di jëfee ndigalam, di moytu ay tereem. Loolu lañu Sëriñ Tuubaa sant. Mbokk yi, fonk guddi gi mooy fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Màggal guddi gi sant Yàlla la ci li nu ko sun boroom baaxee boole ñu ci xeetam. Màggal guddi gi day wàcce yërmande Yàlla, ndax dañoo wax ne boo dee fàttaliku gaa yu baax yi di leen waxtaane, yërmande Yàlla day wàcc. Kon dina fi raw ci buñ dee fàttaliku ak waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku baax ku ne moo la tibbal, boole kook yeneen xéewal yu dul jeex yi màggal guddi gi di waral. Te Cheikhuna al Xadim wax ñu ko ci Jadbul Qulub li allaamil ghuyub, wax nañu ko ba tey ngir bañ a guddal, jëruñu ciy delsi. Kon bokk yi, guddi gi sunu tey ak sunu ëllëg mën na cee defaroo bu nu ko sàggane mukk. Nanu ciy def sunu alal ak sunu doole, nanu ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ci xasaayidi Cheikhina al Xadim yi. Buñ ci def yenni caaxaan tamit, ndax kat ni ñu ko waxe woon ci lu baax, waxtu ak barab bi nga defee bàkkaar mën naa gën a diisal bàkkaar ba. Gannaaw loolu bokk yi, noo ngi leen di fàttali ne sunu borom subhanahu wa taala danoo digal nu jaamu ko, ndax loolu rekk moo tax mu bind nu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu digal nu nu roy sallallahu alayhi wa sallam ci defin wi, ci topp ko, di jëfee ndigalam, di moytu tereem, ndax topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp Yàlla, ndax lépp lum nu wax Yàlla nu ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe bakkanam. Lum nu sant rek sunu njariñ la, lum nu moytuloo rek baaxut ci noonu. Kon ay waxam kenn waru koo doyadal, wala nga di ko sàggane, wala nga di ca sikk sàkk dara, wala ngay jaay xel mu rafet ba di ca xebat dara. Mbokk yi, ashariatul islaamiya, alquranul karim ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñooy lay taayam, ñoo ko tënk, dara génnu leen. Kon ku ci sikk dara, sikkal nga wax Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, muy lu xaraam ci bépp jullit. Diine ji kenn waru cee doxe sa xelum bopp di bàyyi fële wax Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, bay wax naan lu tax lii demee nii, wala warul woon a demee nii, wala nii la waroon a demee. Jullit bu ne dafa war a xam li ko Yàlla sant akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam te tënku ci. Kon ku umpale dara ci diineem na ko xamlu ci boroom xam-xam yi, tey bañ a déglu ñiy waxe seen xel ak seen bakkan. Léegi nag da ngay gis ñuy wuyoo jullit di wax ci diine lu ñu xamul dara, wala ñuy diiŋat nu Yàlla àttee ci mbir sàngam, wala ñuy naqar lu doxaliinu sharia ci mbir sàngam, wala ñuy jaay ak yewwute di commentaire ay masala ci seen bànneexu bakkan. Ñoo xam ne fo ak caaxaan rek ci lañ leen xam, ñu jox leen micro ñuy wax ci diine ji lu leen leerut. Bés dina ñëw ñoom ñépp ñu am lu leen leer ci li Yàlla wax, waaye bu boobaa xam nga du leen jariñ dara. Mbokk yi, Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp, ndax moo nu sàkk te tagg wunu, moo nu moom, amunu beneen buur. Sañ na ci nun lu ko soob, amut kenn ku naan ko lu tax nga def lii wala lu tax nga doxale nii. Te kenn ku ne ci nun jaam ñi bu ëllëgee daañu la laaj jëf sàngam lu tax nga defoon ko, wax sàngam lu tax nga waxoon ko. Kon mbokk yi, nanu xam lu suñ diine te jëfe ko, ñu tënku ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey bañ a déglu kenn kuy wax lu sofaanook suñ diine. Seytaane moo leen sadd, yóbbu seenum xel, ngemb leen di leen liggéeyloo. Ku leen topp nag yaag ñoom a bokk fu ngeen jëm ëllëg. Li ëpp ci li xew léegi nag, bëgg àdduna ak alali àdduna ak daraje àdduna rekk ko waral. Te sunu borom subhanahu wa taala artu nanu ci àdduna mi, fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna wor mukk ak yiy nuru yu rafetam ak yi bànneexam. Àdduna daraam wéyut, dara saxu fi, loo fi gis day jeex. Kullu man alayha fanin. Àdduna day wore, day sànke. Ku ko mës a def sa yitte ba mu wuyu si la, bés ñëw na mu wan la gannaaw wuyu ji sa morom. Dalay ubbil boppam, wan la taaram, xemmeem loola boppam, mu jaral la lu ne nga sóobu ci xuus di wéy, mu neex ngay jàll ba mënatoo dëpp, fàtte loola Yàlla ak dee ak àllaaxira. Bés ñëw mu ne la jalax, li nga sàggane woon lépp raw la, dootoo mën a dabaatal dara. Moo tax Luqmaanul Xakim waxoon doom ja ne ko: yaa bunayya addunya bahrun amiqun garaqa fihi unaasun kathirun. Adduna géej gu xóot la, nit ñu bari lab nañ ci. Adduna warakoon la, yeyoo wut bëgg, yeyoo wut yittewoo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas. Dëddul àdduna woon ko gannaaw, bu ko defee Yàlla sopp la, te nga dëddu alali nit ñi, bu ko defee nit ñi sopp la. Boo defut àdduna sa yitte, amoo ci soxla, nit ñi tamit li ñu am nga bàyyee leen ko, Yàlla dina la bëgg, nit ñi daañu la bëgg. Àdduna jërut ëpplante. Am na boroom xam-xam bu wax ne bu nit ñi di njëkkanteeg yow àdduna, bàyyee leen ko. Bu ñuy njëkkanteeg yow nag yiwu àllaaxira, na nga leen ca jiitu. Ndax àdduna Yàlla dina ko may kum bëgg, dina ko may kum bëggut, waaye àllaaxira Yàlla kim sopp rekk la koy may. Àdduna ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko peese woon ak laafu yoo fa Yàlla, laafu yoo wat ko. Nee na tamit àdduna bu amoon solo, kon yéefar yi duñ ci mos lu toll ne doq ndox, lépp kon jullit yi la koy jox. Bokk yi, alali àdduna tamit jërut benn ñaawteef, ndax Yàlla noppi na ci wërsëg yi, te Yàlla moo warlul boppam wërsëgu kenn ku ne ci nun jaam ñi. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, te Yàlla lu mu wax dina ko def. Moo tax benn boroom xam-xam wax na ne laa yashghulka al madmuunu laka min ar-rizq an al mafruudi alayka min al amal fa tudia amra axiratik wala tanaalu min addunya illa ma kataba Allahu lak. Li la Yàlla warlul ci wërsëg te faaw nga jot ci, bu mu la yitteel ba ngay daw guddeeg bëccëg ba doo tal li la war Te Yàlla sant la ko. Lu ko mooy rek di nga sànk sa mbiri àllaaxira yépp. Te na nga xam ne loo mën a kërti kërti ngir dajale alali àdduna, doo jot ci lu dul li la Yàlla bindal ci wërsëg. Kan lu fi jar tiit ak a doñ doñi ci loo xam ne Yàlla bindoon na ci azal ne di nga ca jot? Lu fi jar xiiroo ko ŋaayoo ci loo xam ne Yàlla bindoon na ci azal la nga ca war a am te doo ko weesu, waaye kenn nit mënu la koo xañ, faaw nga jot ci. Lu fi jar liggéey sa moroom ba mu yàqu wala faat bakkan ci loo xam ne sag jot ca wala sag ñàkk ca jot Yàlla bindoon na ko ca azal te dara du ko soppi. Mbokk yi, alali àdduna jërul toroxlu, jërul wàcce sa bopp, jërul ñàkkal sa bopp fayda. Fi la Yàlla teg yow doomu aadama bi, nga gënal ko ci lépp lu mu bind. Bul suufeel sa bopp, bul nangu ku lay suufeel nga di ko jënde alali àdduna joo xam ne saxut. Li nga war a am kenn mënu la koo xañ, ak nu doolee kooka mën a toll. Li nga wërta am bu nit ñépp daje woon mënuñoo fexe ba nga jot ci. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu. Jaam bi ni ko dee di toppe te faw mu dab ko, nu ko raw fopp la ko wërsëgam di toppe te faw mu jot ko. Nit ki du dee mukk te lekkut wërsëgam wi ko Yàlla bindal ba mu jeex. Bu doon dund ba abadan tamit munu fee lekk lu dul li ko Yàlla bindal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu al mawt. Doomu aadama bi bu doon daw wërsëgam ni muy dawee dee, du tee dina ko jot ni ko dee di jotee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yaqulu ya ibna aadama tafarraga li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak wa in la taf'al mala'tu yadayka shughlan wa lam asudda faqrak. Yàlla dafa wax doomu aadama bi ne ko: jógal te jublu ci jaamu ma, kon dinaa la def ngay ku doylu te dinaa sakk sa bunti ñàkk. Boo deful li ma la wax nag, dinaa la xirtal ci ngay kërti kërti saa su ne, te du tee ngay soxla lu dul faju waxtu wu ne. Mbokk yi, nañu wékk suñu mbir Yàlla te bañ ko wékk ci mbindeef yi. Wërsëg yi mi ngi ci loxoy Yàlla. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Nañu am yaqin ne Yàlla lu mu wax def ko, te sa wërsëg kaneen du ko lekk, te bala ngaa dee lépp mat. Nañu am yaqin tamit ne loo liggéey liggéey wala lu ne nit ñi yéene yéene, doo jot lu dul li la Yàlla bindal. Kon bu leen kenn yàqulu seen deru moroom ngir alali àdduna, bu leen kenn wax loolu lu dul dëgg ngir alali àdduna, bu leen lor seen moroom ngir alali àdduna, bu leen jaay seen ngor ci alali àdduna, bu leen wor mukk ngir alali àdduna. Alali àdduna day jeex, te jëf ji nga jëf ba jot ca dalay topp ba yowmal qiyaam, di la sonal booy dee, di naqaril sa tëraayu bàmmeel, di mettil sa taxawaay bés pénc. Mbokk yi, daraje àdduna tamit jërul jenn ñaawteef, jërul xëccoo, jërul xiiroo ko ŋaayoo, jërul lorante, jërul yàqantey der, jërul faat bakkan. Loo kawe kawe, bés dina ñëw nga gën a suufe ci nit ñi, ndax dinañ ne la yomb ci biir suuf, ñépp di dox sa kaw. Ndax xalaat nga ni nga sosoo woon? Ndax xalaat nga fa ngay mujj? Muy doon am médd ñu génne la sa kër, suuli la fu sori. Ñan ñoo koy def? Ña la gën a jege. Moo ne xamoo ñan ñooy lëñ lëñee saw yaram buñ lay waajal di la sang, di bës sa biir bi ngir génne la ca des ci sobe, muy jaar fu ne ci sa jëmm ji, ñoom ñu di ko gis. Moo ne kala koy def de mën naa doon koo doon rëy rëylu ak di kawe kawelu ci kawam. Mbokk mi, daraja joo mën a am wala pal goo mën a am, pal gu mën a doon, na nga xam ne du sax, dina jeex ci diir bu gàtt. Ana ñi la jiitu woon ci li nga doon tey jii, fu ñu mujj tey? Ana buur yi fi nekkoon di notaati? Ana ñiñ fi daa dar ak a xàllal? Xalaatal nu ñu mujj tey. Yàlla rek kay buur te nguuram rek kay sax. Mbokk yi, kaay leen ma jiite leen, kaay jiite ñu moo ko ëpp maanaa, gën koo neex. Indi leen dénk ma, wala jox leen ma ma yoral leen, wala kaay leen jiital ma, bum la jaral mukk xeex ak a reyante. Bu la ko jaralee rek yeyoo woo kóolute. Xaq mbindéef yi ci kaw ki leen jiite, ku ko xam dëgg, ñàkk pexe rek kay tax nga jiite leen. Sàkkantumaak nag nga di leen sàkkoo jiite ba mu jaral la lor sa morom ak yàq sa morom ak wor ak wax lu du dëgg. Ndénkaan dafa diis lool, kóolute foor lool. Loo ci matale wut rek Di nga ko layoog seen borom ëllëg. Xàq yi dox sa diggante, sa digg ak sa borom, mën nga koo jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Waaye yi dox sa digg ak jaam bi, jaam bi rekk moo la ko mën a jéggal, te bu la ko jéggalul, faaw nga fay ko ko ëllëg yawmal qiyam. Mbokk yi, deelu am la, du ay caaxaan de. Te loo mas a wax baa nga def ko, des na ko jaarale fi sa kanam waxtu wi ñuy jël sa ruux. Li muy nuru nuru lu gàtt, lépp loo defoon cib sofaan soof la lool ca waxtu woowa, waaye rëcc wees na. Mbokk yi, bàmmeel lu am la, du ay caaxaan de. Tëraay ba yàgg na lool, te la fay xew ciy tiis lépp dëgg la. Lépp luy waral nag bugalum bàmmeel, lu jara moytu la. Mbokk yi, bés penc lu am la, du ay caaxaan de. La fay am ciy njàqare, ciy tiis, ciy metti, ciy tartar, ciy gàcca, kenn kenn mënu laa wax nu mu toll, te wallaahi lépp dëgg la. Lu lay tax a mos dara ci yooyu, lu mu tuuti tuuti, lu jara moytu la. Bëgg darajee àdduna kon bu mu la jaral gàddu jenn àq lu mu tuuti tuuti. Bëggu pal bu mu la jaral yenu àq benn jaam lu mu tuuti tuuti. Mbokk yi, bu ñu def suñu yitte muy àdduna si, àdduna Yàlla ko moom te ñàkkal ko solo lool. Bu ñu aj suñu yitte ci alal, wërsëg yépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Bu ñu def suñu yitte ci suñu ëllëg, maanaam suñu avenir, ndax lépp ci loxo Yàlla la nekk. Suñu yitte, mbokk yi, wurta doon lu dul àllaaxira. Nan la ñuy dajeek suñu borom ëllëg? Nan la ñuy taxawee ca kanamam ëllëg? Yawma idin tu'raduun laa taxfi minkum xaafiya. Bés boobu dara du umpeeti, luñ doon nëbb lu ne dina na fàng. Li war a doon suñu yitte, bokk yi, mooy nan la ñuy gërëmloo Yàlla. Boo gërëmloo Yàlla rek, Yàlla gërëm la, gërëm loola def la nga doylu te doyloo ko. Bokk yi, gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñu bopp, nu bëggante, soppante, wóolante, yéenente jàmm, kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam. Nuy sàmmlante suñuy der, di wattoo jëwante, di moytu rambaaj, tey wax luy defar, di def luy defar, di muñalante suñuy sikk, di laabiirante, di dimbalante. Fu ñu gisee sunu mbokkum jullit, ñu def ko ne suñu bopp. Lu sunuy xalaat wuutee wuutee, bu ñu ko jàppeem noonu. Fala tuaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Sëriñ Tuubaa moo nu sant nenu bu leen noonoo mukk ak koo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah. Ku xool ci sa matadik bopp rekk nag, doo jàppe kenn ak matadeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحق. عليه صلاة الله ثم سلامه لقائي سريعا إخوتي بالهدى.